Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Pour sama mbokku catholique yi, ñu nekk sa ci li ñu tuddee union de prière, célébrer Marie, Mère de Dieu, ak ku nekk ci noo mëne. Ñu daje fii tey, ñu teew fii tey di sottantey xalaat. Yàlla rekk ko mën, Yàllaa ñu ko xañoon, Yàllaa ñu ko delloo. Donc jërëjëfe Yàlla. Dañuy sant Yàlla bu baax, parce que ku santul Yàlla doo sant nit, mais ku santul nit aussi doo sant Yàlla. Moo tax bi ñu génneeg léegi, ñu dem ci nga xam ni war nañ fa mën taxaw pour nuyoo, pour ñaan, pour gërëm, pour sant bépp kilif, bépp wayjur, bépp àndandoo boo xam ni sa xel, sa xalaat, sa doole, sa taxawaay, sa jëfin dem na ci tàllal sa loxo Yàlla pour ñaan lii tegu ci ñun, teggu ko ci ñun. Mënuñu leen fay nag ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay. Yéen ñi nga xam ne nag ñoo séq yëf ki, parce que ñu bokk bëgg-bëgg, bokk jëmu, bokk gëm-gëm, kenn mënu leen fay. Suñu bopp lañu liggéeyal, Yàlla na Yàlla mottali suñu yéene te eggale ko. Ñuy gërëm bu baax di xalaat xale, mag, ndaw yama bàyyi Rëbës. Rëbës, gaa yi dañ defa ni bérébu yàqukaay la. Maa ngi leen di wax ni bis ni ki tey bërëbu defarukaay la aussi. Nit mën na fa baaxe, nit mën na fa jóge dem topp Yàlla. Bëgg nit jóge fa nag topp Yàlla moo tax ñun ñu yaakaar ni na fa xale ya nekke, na fa mag ña nekke, war nañ ko soppi, war nañ ko changer. Ba ku fa dugg ak sa dignité doo ko fa génne, ku fa génn ak sa ku fa dugg ak sa xol doo sa xel doo fa génne, ku fa dugg ak wér-gu-yaram doo ko fa génne. Donc améliorer condition ya fa nit ñi nekke, loolu mébét la, yéene la, bëgg-bëgg la. May wax waa Rëbës yi may dégg yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. 2 at ak genn wàll dund nañ ko ci kaf, ci jàmm, ci ree, ci sant Yàlla. Yàlla na ngeen génn yéen tamit. Di gërëm di sant tout le personnel de l'administration pénitentiaire. Ay jigéen lañu, ay xale lañu, ay mag lañu, loo xam ni xam nañu lu tax ñuy nekk foofu. Naam seen liggéeyin metti na, naam seen taxawaay metti na, mais ñu ngi koy def ak dignité ak ngor. Ñu xam mébét, yaakaar di engagé état bi, bis bu ko mënul, bis bu ñëwee ñun ñu def ko, incha Allah. Statut bi nga xam ne moom la agence service pénitentiaire yi di xaar, lu urgent la, parce que ku nekk nag ca la nga nekk da ngay ñaan Yàlla mu yokk. Mais seen statut boobu yàkkamti nañ ko, xaar nañ ko, bëgg nañ ko. Yàlla na leen ko état bi defal ci nu mu gën a gaaw. Di sant di gërëm suñu kilifa yépp, kilifa diine, kilifa aada, wayjur, mbokk, xarit, am di jàmm, képp koo xam ne rek lii nga xam ne Yàlla tegoon nañu ko, amoon nga ci ñeewantal, amoon nga ci xel bu tooy, amoon nga ci xel bu xol bu naqadi. Ma ni kooku ba mu jaral la ngay ñaan ak dox ko wax. Ma ni ku nekk ci ñoom, ku nekk ci sa tur ak sa sant, ñoo ngi laa gërëm di la sant. Jigéen yeeg xale yi nag raw ci yéen, kenn mënu leen. Mais li ma bëgg ñun ñëpp ñu jànge ko ci lii, li ma bëgg ñu jànge ko ñun ñëpp ci lii mooy Yàlla ku mu teg nattu rek moo xam lu tax mu teg la ko. Soo ci tiiree leçon yi, Da nga ci mën jëriñoo lu bari. Tirer leçon yooyu nag moo ñu amal solo ñun. Duñ fi nekk di mere Masamba, di mere Mademba, duñ fi nekk di xas Masamba, di xas Mademba. Loolu weesu na, weesu na. Depuis le 29, c'est fini. Merewuñu kenn, jàppaluñu kenn dara, amuñu lu xaar ma Yàlla kenn. Ku nekk ñoo ngi lay ñaanal loolu ñu dund, Yàlla na la ump. Ba tax na nag li am solo mooy li suñu kanam. Li suñu kanam mooy suñu réew. Li xam li suñu kanam mooy suñu engagement. May dalal seen xel, la ma dund foofu dafa gën a yokk, dafa gën a yàkkali, dafa gën a dooleel sama engagement pour liggéey ngir suñu réew. Defaraat, defar suñu réew ci fànn boo xam ne sénégalaise bu nekk ak sénégalais bu nekk di nga gis sa bopp. Defar réew moo xam ne comme ni ko assise nationale yi nga xam ne mooy suñu base u gis-gis ak stratégie ak orientation tëggal, dafa jël sénégalais bi rek, nit ki rek, doomu aadama rek, def ko muy finalité ou politique am. Mais surtout li ci am solo mooy nit ki, chaque sénégalaise et chaque sénégalais, yaay mënal di matal di mottali di defal sa bopp. Kenn bañ a toppati ci kenn di lappe lappee ko yaakaar ak a ñaan. Nañu yeewu nit ñi. Li koy def jàng la, système éducatif bi ñu xoolaat ko, formation professionnelle bi ñu xoolaat ko, xool nag nan la ñuy doxale réew mi ba yenn tolof tolof yee, yenn jalgati yi ak yenn yi bañatee am. Ñu créer état, ñu gën a dëgëral suñu état, état boo xam ni institution yi ko composé, bu ku ci nekk sa rôle di nga ko jouer normalement, parce que loolu am solo. Soo gisee citoyen gëm état, c'est parce que état bi, ku nekk la nga incarné ci sa wàllu ci état bi, da nga kaa fees dell te doo ci seet dara, doo ci ragal dara, doo ci ji dara. Loolu la ñu war réfléchir ñun ñëpp. Nan lañ koy defee? Comme ñun li ñu wax, nous n'avons pas de la science infuse, nous n'avons pas de solution miracle. Gis nga fii, bu kenn yaakaar ni nit kuy cëpp ci asamaan nga ni topp fii. Réew mi mooy ànd, ñun ñëpp ñu ànd, juboo, déggoo, waxtaan, liggéeyal suñu bopp. Ñun looloo ñu amal solo. Ma bëgg, waaw, looloo jëmale Sénégal kanam. Parce que xam nga li am solo mooy réew mi tollu woon na foo xam ne nit ñi defe nañ ni yaakaar daf fiy jeex, mais yaakaar gi ko li koy dekkal, li koy def, ku nekk ci ñu dimbaliwul doo dem, ku ñu jàppalewul doo dem. Nañu gëm Yàlla, gëm suñu bopp, daañu dem. Sénégalais bu mel noonu la ñu bëgg a tabax. Gis nga li nga xam ni moom la ñu am, muy pétrole bi ñuy wax ak muy naaj wi ñuy am ak lépp lu ñu Yàlla jox, suñu ko gëmee, gëm suñu bopp, xam ni ñun dong ñoo ko war defar, kenn duñu ci fekk si, daañu dem. Moo tax sànq li ma wax ci français, man leen il faut que cette économie extravertie, nga xam ne li ëpp ci li ñu am dañ kaa jéggaani, naam, nañu jël li ñu am ñu defaree ko fii. Normalement, si dans un horizon de 15 à 20 ans, on acceptait de nous affranchir de l'importation du pétrole et de développer le solaire, réew mi mën gis kanam. Ñu bañ importer benn entrain, fexe ba créer ay sociétés yuy defar fii loolu. Loolu moo am solo. Nañu inversé, bu ñu yaakaaree ci bitim réew, nañu yaakaar suñu bopp. Loolu la ñuy doxale réew mi. Ma wax ne merci beaucoup. Mais ma wax ne defar suñu réew aussi Defar suñu réew aussi raxas xol yi la. Defar suñu réew aussi raxas xol yi la. Ku nekk ci ñun xam ni sa moroom la nga man ëppale woo ko ko. Ku nekk ci ñun xam ni defar réew mi la war ku nekk moo la war. Ku nekk ci ñun xam ni réew mi ñoo ko moom, su yàqoo ñun ñëpp la yàqul. Ñun li ñu gëm mooy, comme ni ko Senghor daan waxee, ànd booloo mooy suñu doole. Boykat bi wax na ko, àndoo booloo mooy suñu doole. Bon nag ngeen xam ni réew mi ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko moom, ñoo ko bokk, ñoo ko moom nag du wax, jëf rekk la. Nañuy jëf, nañuy jëf, nañuy jëf. Je vous remercie.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.